Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajaal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Waliya barik fi jamii alalakat wa sakanaati wa jaalanha barakat. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala defal ko gudd fan gu sax ak wér-gu-yaram, ba nga xam ne lépp loo xam ne daal mébét na ko yi fas yéene ko liggéey Serigne Touba, suñu borom kàttanal ko ba mu mottali naal yëpp, incha allahu rabbi. Tey ñu dellusiwaat, amaan mbégte lool ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu jumaa ji. Fas yéene ñëw ak yéen nag di leen présenté téere boo xam ne suñu mbokku taalibe bu ñuy wax sëriñ Muudu Maamun Njaay moo ko bind. Sëñ Muudu Maamun Njaay nekk Paris, di boroom xam-xam boo xam ne bi mu jàngee ci fànn xam-xam yi nga xam ne yu am solo la, mu daal di jagleel ak dundam lu ci ëpp ci bind ci yoon wi ay téere xam-xam. Ci téere yooyu tey ñu fas yéene ci ànd ak yéen boo xam ne bu mu bind la bu am solo, ànd ci en collaboration ak waa Daaira Muxaddamatul Xidma. Tey jii xëñ na am ngànt moo tax, waaye fii la ko waroon a fekk ñu ànd ak moom liggéey bi. Ci noonu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci mbaaxuk sëriñ bi taw feexal nañu ba ñu ànd ci ak sëriñ Mouhamadou Bamba Mbaye nga xamante ni tey moom la ñu war a àndal présentation bi. Sëñ Mouhamadou Bamba Mbaye bokk ci kuréel googu ñuy wax AM, association des Mourides, association des écrivains mourides. Mu moom tamit di bindkat, di gëstukat boo xam ne moom it am na ay téere yoo xam ne yu bari la yu mu bind ci yoon. Moom la ñu fas yéene àndal mu wuti fi sëñ Modou Mamoun Ndiaye, ñu fas yéene présenté téere bi nga xam ne sëñ Modou Mamoun Ndiaye mi ngi ko bind jëmale ko ci jumaay Tuubaa ju mag yi. Téere bi nag li nga xamante ni si mën nañ ko cee jàpp, maanaam lu toll daal ci juróomi pàcc yoo xam ne yu am solo la. Ba nga xamante ni si moo ca mujj, mu jagleel ko nag ci dundu sëriñ bi, mu nekk loo xamante ni si lu am solo la. Xam naa incha allahu rabbi dinañu dikk bu baax a baax ci lu yaatu ci li nga xamante ni si moom la sëriñ Modou Mamoun bind ci téere bi, pàcc yi nga xamante ni si moom la séddalee téere bi, nga xamante ni si bu ci nekk rek am na ay bind yu am solo yum ci andi yoo xam ne incha allahu rabbi sëriñ Bamba ci kanam tuuti rek dina ci ànd ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, moo xam ci biir réew mi la wala ci bitim réew. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax a baax. Sëñ Modou Mamoun moom yi tamit lu jiitu loolu am na ay téere yu bari yoo xam ne bind na ko, maanaam lu ci mel ne sëriñ Modou Moustapha Mbacké nga xam ne moo njëkk a nekk, moo njëkk a toog toogaayub sëriñ bi ginnaaw bi nga xamante ni si sëriñ bi jóge na fi, mu hérité benn lekk boo xam ne sëriñ bi joxoon na ko muy fexe ba liggéey yi nga xamante ni si sëriñ bi nasoon na ko, muy taxawal jumaay Tuuba. Sëriñ Modou Moustapha taxaw ci taxawaay bu mucc ayib ba ni nga xamante ni si noonu la wuyoo suñu borom ci atum 1945. Ci loolu tamit sëriñ Modou Mamoun bind na ci sëriñ Fallou Mbacké mi nga xamante ni si ginnaaw sëriñ Modou Moustapha bàyyeekoo na fi wuy ju suñu borom subhanahu wa taala.
Bind na ci moom téere boo xam ne téere bu am solo la. Bind na it tamit ci Serigne Abdou Khadr Mbacké. Mu nekk daal ay mbind yu bari ba ci soxna Faat Ja Mbacké, nga xamante ni si moom it leeral Serigne Touba la, Xaadim Rasul. Bind ci tamit langage murid, maanaam dajale fii ay information yu bari yoo xamante ni si ndaka la murid yi di dundee seen langage, seen façon colin, seen façon waxin, langage bi ni nga xamante ni si vraiment c'est typiquement personnel, nga xamante ni si tey doon na jafe lool, wala sax maanaam ci yoonu murid rek ngay gisee maanaam façon de vivre yooyu. Bind tamit ci, def benn traduction boo xam ne bu am solo la ci téere bii di Matlabul Fawzayni bu Serigne Touba. Traduire na tamit xasida wa kaana haqqan alayna nasrul muminin, ànd ceeg ay mbokki taalibe. Loolu daal xam naa ni ci gàttal, ci tënk, pour bañ a jël lu bari ci waxtu yi, dañuy daal di jox sëñ Bamba incha allah. Bu ko defee mu daal di dugg ci biir waxtaan wi nag, fas yéene incha allahu rabbi pàcc yi nga xamante ni si moo seddalikoo lépp ci biir téere bi, mu daal di ci ànd ak ñun incha allahu rabbi. Bisimilah sëñ Bamba.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuuba. Kon jërëjëf sëñ Seydina Omar Jaxate, ñi ngi am mbégte bu baax ci bokk ak yéen jotaay bi, di jiite su nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye naka noonu la ñuy ñaanalee mboolem kilifa diine yi ne ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Di ziar mboolem ñi nga xam si ñooy topp boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla, grande exposition di màggal ñu koy amee fii ci esplanade Grande Mosquée de Touba, waa daayira Muxaddamatul Xidma di ko ànd ak Rawdu Rayaahin ak kuréel gi ngànk bindkati murid yi, ñu gën ko xam ci AEM, Association des écrivains de la Mouridiyya. Liggéey bu am solo bu ñu fiy def ci diir màggal gi, di am ay exposition yi ñu fi amal ci ay gaaral téere, waaye histoire jumaa ji naka noonu, téere yoo xam si murid di bind nañ ko wala ak waa Rawdu Rayaahin, nga xam kuréel gi am solo ci jamono Sëñ Saaliw ba léegi, ñu am liggéey bu am solo bu ñuy defal lislaam, di ko defal yoonu murid, jaarale ko ci xam-xam. Sëñ Seydina Omar Ba, comme Seydina Omar Jaxate, comme ni nga ko waxee rek, téere bii ñu fas yéene gaaral muy la Grande Mosquée de Touba, suñu benn mbokk taalibe bu ñuy wax sëñ Modou Mamoun Ndiaye, daanaka du ñëwaat ci moom ndax def nga ci benn présentation bi exhaustif laa ko mën a tuddee ci dundam ak jaar-jaaram. Waaye liñ ci mën a tënk rek mooy murid la, taalibe la, ku jàmbaare, Yàlla def mu nekk diwaanu Tugal sa Paris, waaye di boole foofu xidma, di liggéey, waaye aussi di xidma ci wàllu mbind. Nekk membre bu ràññeekul ci kuréel gi di Association des écrivains de la Mouridiyya. Ci kuréel googu nag ñuy nuyu sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Mountakha mi nga xam si moo jiite kuréel googu, di nuyu mboolem membre yi, di nuyu waa bureau exécutif bi. Kon téere bi tey xam naa dañ ciy ñëw rek jëm cee xool nuñ ko mën a faram-fàccee ba kii teewlu mën a xam dëgg-dëgg lan la làmboo. Liñ ci mën a jàpp rek moom mooy ki bind téere bi moom mi ngi tudd Serigne Modou Mamoun Ndiaye. Téere bi nag daf koo ànd ak waa daayira bii di Muxaddamatul Xidma, ndax Yàlla dafa def ni ñoom lañ dénk jumaa ji, ñu ci baree bari ñoom ñoo koy saytu. Information yi ci baree bari tamit ñoo la ko àndal ak benn mbokk taalibe bu ràññeeku bu ñu wax sëñ Moutala Niang, mooy wax dëgg Yàlla am na taxawaay ci téere bi. Kon li ñu mën a jàpp rek mooy téere bi téere bi wér la. Mu tuddee ko la Grande Mosquée de Touba, loolu mooy titre bi. Téere bi nag ñi ko mool moom mooy édition Darou Salaam. Édition Darou Salaam, sëñ Modou Mamoun Ndiaye mooy PDG bi. Nga xam si danañ édité, di édité ci wàllum format papier, di édité aussi en ligne comme ci mel ni Amazon. Conception téere bi ak réalisation bi nag ku ñuy wax Soxna Aminata Ndiaye moom moo ko def. Mu nekk téere bu am solo boo xam si mool bi jekk na lool te ku ko gis da nga ko xelmem ci fàggu ko ndax rafetaay bi li ci nekk liñ na ci biir nag moom doog a ñëw, mu nekk wax dëgg Yàlla lu am solo. Sëñ Mor Mamoun Ndiaye nag téere bi daf koo jël daf ko ñetti xaaj, mën naa ni ba jàpp ñeent. Liñ ci mën a jàpp rek moom mooy boo ubbee téere bi rek ba gis xët yi njëkk yi, sommaire bi dana ca nekk.
Téere bi nag lépp boo ko doon xool ci page, ci xët, dana mat 98, maanaam 100 page yu manqué ñaar, mooy 100 pages yu manqué 98 pages. Mi ngi tàmbale nag ci impulsion du projet, d'un projet central, ndax ku ne xam na ni contexte bi nga xam ne ci leen murid di taxawal jumaa ji, Yàlla dafa def ni yàgg naa nekk mbubu du Cheikhul Khadim. Yàlla def na nag ba mu nekkee ci xëy na ay atam yu mujj, c'était en 1925, mu amoon yéene nag taxawal jumaa ji nga xam si mboolem jullit suñu borom yi dañ fi daje di jaamu Yàlla. Cheikhul Khadim nag ba muy taxawal loolu wala ba mu amee yéene jonn, mi ngi nekkoon ci atub 1344 ci gàddaay gi, muy 1344 de l'hégire, muy yem ak 1925. Boobu sëñ bi jugee gu fi. Ci la nag am yéene taxawal jumaa ji, waaye ku ne xam na ni jamono jooju Sénégal moomul woon boppam, comme ni ñu ko waxee ci indépendance, ndax ñun ñu ngi ci indépendance, ñu ngi ko am 1960, te jamono yooyu 1925 fekku na amaguñu indépendance. Kon tubaab bee fi nekkoon, Sénégal nekkoon colon ci comme ni ñu ko mën a waxee, nekkoon pays boo xam dañ ko coloniser. Waaye li ci gën a doy waar tamit, mu fekkoon teeg jamono ji nga xam ne si crise économique mondiale des années 30 dafa amoon, réew mi xawoon na jaxasoo lool. Waaye xam naa loolu danañ ci ñëwaat. Waaye comme fi ñu taxawoon rek mooy 1925, sëñ bi daal def benn demande formelle, jaarale ko ci benn courrier, jébbal ko ki nga xam si moom administration française, ndax ñoom ñooy suñu borom defoon ñu nekkoon mboolem li yër ci wàllu administration réew mi ñoo ko yoroon. Sëñ bi nag ku ne xam ne ni nit la koo xam ne si soufisme ni mu daan dundee soufisme, nga xam si day nekk le soufisme de daal di dualité, mooy àdduna ak àllaaxira, moom la doon dund. Mbooleem loo xam si rek mbiru àdduna da koy laaj wala boog ci jëflanteeg nit ki nit, sëñ bi daan na ko def di leen wormaal. Moo taxoon mu bindoon jébbal leen ngir defal ko autorisation ngir mën a tabax néegu Yàlla boobu. Lettre boobu nag sëñ Mbàkke Buso moom moo ko bindoon, version arabe bi. Version phrase bi nag sëñ Balla Coro moom moo ko bindoon. Sëñ Balla Coro ku ne xamoon na taxawaay bi mu amoon ci diggante sëñ Tuubaa ak interprète bi mu doon dox ci diggante ak tubaab bi. Kon gannaaw bi sëñ bi jébbalee lettre boobu 1925, ci 1926 nag ci la sëñ bi nag daa di santaane mboolem murid ku ci nekk joxe 28. Ndax li naan le crowdfunding, ñu ci bare bare di yëngu ci wàllum économie dañ koy faral di wax ni maanaam ndax sëñ bi daan wax naan boo leen mënalee seen bopp kenn di naan ku ëmb sa sànqal, waaw, ëmb sa, waaw, ñu koy wolof di waxee. Kon nag murid yi sëñ bi day bëggoon ñamoon autonomie financière, moo tax mu santoon leen ku ci nekk joxe 28. Waaye 28 yi boo jëlee muy nekk 140 francs, day nekk chiffre boo xam si day am leneen lu mu wund. Ndax boo jëlee Touba araf yi nga xam day nekk ci 28 muy 28, boo ko jëlee boo ko multiplier par 5, maanaam juróomi julli yi day jox 140 francs. Kon loolu baatin la goo xam si xëy na chiffre yi wane na ko. Murid yi nag taxawoon ci taxawaay bu am solo boo xam ne si Yàlla def na ni ñu ne ca di ci góorgóorlu, muy am yoo xam ne si daal leen gaar, waaye taxul seen pas-pas wàññeeku benn yoon. Loolu nag la sëñ Modou Mamoun dikk leeral ko. Impulsion projet bi nag moom mooy contexte bi nga xam si jot nañ ko junj sànq, mooy Yàlla def na ni ñu ngi nekkoon sous domination de l'emprise coloniale. Sénégal nekkoon koo xam si moomul woon boppam. Atum 1929 ñëw, boo fekk na sëñ bi jóge fi ba mu am 2 at. Boo demee ca xarnu bi sax sëñ Moussa Ka di ko nataal, di wax jamono ñim naqaree yooyu yëpp, naan sëriñ bi naatal xarnu bi. Kon mu nekkoon jamono ju doy waar, xiif, mar, lépp daje woon. Yàlla def nag sëñ Modou Moustapha sumb liggéey boobu, wala bokk àggale liggéey yéen Cheikh Khadim boobu. Ba ku ne di wëri lee lekk, ku ne di wër loo naan, ku ne di wër loo saamug leen, ñoom ci lañ jaayante fas yéene liggéeyal suñu borom ab kër goo xam si day sax dàkk, di dajale mboolem jullit suñu borom yi ñu fay wéy joxe waxtu julli juróomi. Yàlla def nag sëñ Modou Moustapha ba mu lancé projet boobu ànd kook wax dëgg Yàlla mboolem murid yi, am na yu ci bari yoo xam ne xew na ci diggante bi, waaye Yàlla def na ne moom lu ci bari ci liggéey bi wala boog xaaj bi mën naa ne Yàlla dafa def mu wuy ji boromam ci atum 13 juillet 1945, boobu mi ngi am 57 at. Waaye li ci am solo rek moom mooy taxawaay bi nga xam si murid yi taxaw nañ ko. Xëy na loolu contexte la bi nga xam si dañ koo brosser rek wax fi jamono tolloon ba ñuy tabax jumaa ji. Waaye mu am lu am solo mu ñu tuddee un préalable extraordinaire, ndax ku ne xamoon na ni jamono ji ñuy tabax jumaa ji amoon na benn condition bu ñu defoon wala loolu lu mënta woon a ñàkk, moom mooy il fallait que matériel yi nga xam si ñoom ñooy tabax jumaa ji ñu fexe ba mu agsi Touba, te amul woon dara lu mën a rallier Touba ci jamono jooju. Ñu woon nag faaw ñu am raay boo xam si moom day jógee Jurbel ñëw Touba ngir ñu mën a tabax, ñuy transporter li nga xam si moom lañ tuddee matériel yi war a defar jumaa ji. Sëñ Modou Moustapha rek moom moo ko financé 50 kilomètres raay yoo xam si day jóge Jurbel ñëw Touba. Loolu sëñ Modou Mamoun mi ngi koy leeral ci téere bi, di wax ni kilomètre bu ci nekk rek coûté na leen 200 000 francs ci jamono jooju. Kon jamono yi boo ko leen évaluer dana mat ay millions yu bari wala bokk mu jege milliard. Murid yi nag topp ndigal sëñ Modou Moustapha, ndax ku ci nekk xamoon nga taxawaay bi nga xam si boo ko amee ci jumaa ji dana la ca da nga ko am, ndax murid moom ku ne xam na ni Yàlla rek moo ko tax a jug. Te sëñ bi doon wax naan boo leen fexee ba liggéey bi taxaw mooy seen faju àddina ak àllaaxira. Mu nekk loo xam si murid di bàyyi nañ ko xel, di si jaayanteeg sëñ Modou Moustapha, def ko seen jihaat. Ñi ci bëree bari jàpp naa ni sax seeni cër des na ci, ndax jaayante bi ñu amoon ak fas yéene liggéey Seexul Xadim ci jumaa ji. Ndax boo ñëwee ci xeer ndokk yi nga xam si dañ ko jëli, mu nekk mboole xeer yi nga xam si moom moo nekkoon produit yi bokk yi njëkk a dem ci jumaa ji. Ndax ku ne xam ne ni tubaab bi ak ñi mu doon liggéey ñoom dafay am ci ay règles yoo xam si ci la ñuy liggéey ak loolu ba mën a tabax jumaa ju mel nii. Bu ñëwee nag ci njëlbeen gi, comme ni ñu ko waxee rek, gannaaw bi sëñ bi defee formulation de besoin boobu jébbal ko waa administration bi bañ accepté ko, liggéey yi nag mi ngi tàmbali le 4 septembre 1926, mu yem ak 25 fan ci weeru safar atum 1344 ci gàddaay gi. Maam Cheikh Ibrahima Fati, ñu koy wax maam Thierno Ibrahima, jóge ba Daaru Musi ñëw lancé exploitation carrière, mooy xeer ndokk yooyu ñu doon wax, nga xam si dafa nekkoon ci 9 kilomètre ak Touba distance bi. Murid yi laxasaay yi dem di ko jëli, di dox tànk. Ñii sax jamono yooyu xëy na ñu ci bëree bëri amuñu woon sax ñu naan defaree ay dàll. Sëñ Mamour mu ngi koy leer ci biir téere bi di wax ni njaxat di naan jël di ko boole kii di ko takk ngir di ci créer ay dàll yoo xam si dañ daan fexe ba ci di mën a def seen liggéey ci distance boobu di dem di ñëw. Waaye liggéey boobu nag ci guddi gàmmu la tàmbali, ci leen tàmbali nag di jël xeer yi jële ko ndokk ñëw ak moom Touba. Xeer boobu nag historique bi sëñ Fall am na ci taxawaay bu am solo boo xam si danañ ci ñëw. Gannaaw gi nag sëñ Touba, comme la mu waxoon rek, mu leen xamoon ne lii nga xam si mooy projet jumaa ji, képp koo xam suñu borom def na nga fexe ba mu taxaw nga bokk ci, suñu borom dana la fay fay goo xam si da nga ci am mbégteeg àdduna ak àllaaxira. Ñaan na ko aussi ci Matlabul Fawzeyni, ñaan na ko ci xas yu bëree bëri yoo xam si de ñaanal suñu borom ñi nga xam si fexe nañ liggéey nañ ci wala ñi ko santaane wala ñu fexe ba seen ñaq dem ci, suñu borom jéggal leen seen bàkkaar. Kon loolu nekk na loo xam si lu gënoon soññ murid la. Jamono jooju nag sëñ bi moom laataa mu fiy jógee, ba mu amee yéene ji rek dajale woon na lu ci toll ci 5 million, muy 5 millions de francs CFA ci jamono jooju. Loolu nag xaalis bi boo xoolee li ko constitué yëpp mooy ay addiye la ak loo xam si murid di dajale nañ ko. Ñu créé nag benn compte bancaire boo xam si ñu ngi ko créé le 30 avril 1926, dugal ko nag ci banque bi ñuy wax Banque de l'Afrique de l'Ouest. Gannaaw gi nag le 4 avril 1927 amoon nag ay polémique, ñu interrompre ko ndax tailleur yi moom amoon na yéene daal am fu mu jaar ak murid, ndax gis nañ communauté boo xam si xëy na suñu borom may na leen koom, waaye xëy na am na lu ci xewoon yoo xam si daal ay njuuj njaaj ba ci période boobu di 4 avril 1927. Gannaaw nag coow loolu nga xam si tailleur yi amoon na ko, moom mu nekkoon ancien administrateur civil bu nekk bu Thiès, mujj gi nag mu dem ba nekk entrepreneur, bëgg a profité nag ci manne financière murid yi. Loolu amoon coow yi nga xam si taxoon na travaux yi ci bare bare xawoon taggateen boobu taxoon. Léegi nag mu tàmbaliwaat première fois ci endroit bi nga xam si fa la ñaari bari bi ñuy jullee it muy Korite ak Tabaski, mooy fii ñi ñu wax mbaaru xasida, nga xam si fa la ñuy màggalee chaque màggal rek, waa ahlu xasida yi ne ci biir réew mi ak bitim réew fa la ñuy daje. Mën naa ni foofu moo njëkkoon a nekk première position bi nga xam si moom lañ waxoon joxoon woon jumaa ji. Gannaaw gi nag sëñ Mor Moustapha ak sëñ kii Bousso, sëñ Mbàkke Bousso, waxtaan nañ ci ba gindee ko, bañ mujj ba ñu jël ko, mooy jamono ji fii jumaa ji nekk. Waaye li ñu mën a jàpp rek moom mooy bu ci njëkk fi ñu ko prévoir mooy fee ñuy jullee it. 10 mois nag ci la après arrêt bi ci leen tàmbali nag amaat benn autorisation boo xam si pour mën koo tàmbaliwaat liggéey bi. Xibla jumaa ji nag ki ko nag moom mooy sëñ Mbàkke Bousso. Jumaa ji nag pose première pierre bi ñu ngi ko def ab àjjuma 25 ci weeru mars 1932. Jamono jooju nag mbooleem dignitaires yi politique Sénégal ak ñoom ñëpp taxawoon nañ ko, fekke woon ko. Sëñ Mor Moustapha daal leen maa ngi leen xamal ni mbooleem lu ma am danaa ko ci def ba jumaa ji taxaw. Daal leen xamal ni kon bokk mi ngi woo mbooleem murid yi ñu ànd ak ñoom liggéeyal sëñ Tuubaa, fexe ba jumaa ji taxaw, ndax jumaa ji dafa nekk lenn ci ndigal yi nga xam si sëñ bi laataa mu fi jógee dénkoon na ko sëñ Mourou Moustapha, muy ay wax ni juróomi ndigal yoo xam si joxoon na ko sëñ bi, bokkoon na ci jumaa ji, bokkoon na ci bu fi jógee mu fexe ba mu yóbbu ko Touba, bokkoon na ci fexe ba yar njaboot gi ba da kenn du manqué dara. Yooyu yëpp bokkoon na ci wax dëgg yàlla taxawaay sëñ Mourou Moustapha. Jumaa ji nag nekkoon loo xam si moom ñoroon na ko lool. Gannaaw gi nag ci la yónnee ci mbooleem ñi nga xam si nag ñoom la bokkal sëñ Touba, yónnee sëñ Fallou Mbacke, sëñ Massamba Mbacke, yónnee ci mbooleem ñi nga xam si rek ànd naag ñoom liggéey bi. Xeer bi nga xam si moo ci njëkk a dem muy xeer booy wax tuddee itam jóge woon doog sëñ Fallou moom moo ko njëkk a gis. Gannaaw bi ko sëñ Daam Abdourahmane Lo yebaloon mu dem ba gis ko ñëw daat koy woon sëñ bi. Sëñ bi nag daan ko xeer wi daanaka moom mooy jëmbindi bi xeer bi ñu yittewoo. Moo tax ngay dégg sëñ Fall di waral di wax naan maa jumaa ji maa ci njëkk te maa ci mujj, ndax moo xeer wa ci njëkk a dem moo ko trouvé, mooy échantillon bi. Ñaareel bi aussi ba mu dikkee mu jox ko Maam Thierno Birahim, ñaareel bi aussi mën naa ni moo ko ubbi jullee jumaa ji fi njëkk julli muy atum 1963. Kon loolu moo nekk ci nun taxawalee jumaa ji. Li ci des nag moom mooy comme niñ ko waxee sànq rek, sëñ Modou Mamoun ba tey day leeral situation wala bokk emplacement bi jumaa ji nekk, ndax sànq wax naa ni fee ñu jullee ak fii ñaari lieu lu bokkul la. Waaye li ko waral dafa am ku ñuy wax sëñ Alioune Bey, moom moo nekkoon chauffeur sëñ Modou Moustapha. Moom nag dafa demoon doon jëli sëñ Mbàkke Bousso, moom mufti bu mag boobu, mu tasanteeg nag sëñ Modou Moustapha ci barab bi nga xam si fa lañ def jumaa ji. Sëñ Modou Moustapha daal di jug séetam jox ko mu toog, mooy it mu bañ, ñoom ñaar ñu ànd ku ci comme warmante gi rek, mu jig nag ñoom ñaar ñëpp toog. Après ñu jug nag di waxtaan. Gannaaw gi ci la ñuy waxtaan nag ba ñoom ñaar ñuy waxante, ku ci mel ni sëñ Moustapha ne ko man de, ndax sëñ Mbàkke bu sa xëy na lim amoon yéene moom mooy fañ choisiroon bu njëkk pour def fa jumaa ji ñu bàyyi ko fa. Waaye sëñ Modou Moustapha daf ko wax lu am solo ne ko man de damaa jàpp ni gannaaw gi nag sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mbàkke Bousso ba ñu waxtaanee, sëñ Modou Moustapha ne ko ab imaam moom dama yaakaar ni mun maanaam bu mun dafa war a jiite ñi koy fidalam daal, mooy ñi nga xam si ñoom la ay maamunam, waaye julli féete ginnaaw imaam bi moom dana xaw a kii. Après sëñ Modou Moustapha ne ko mu ne ko sëñ Modou Fa yow moom sa xel ñaw na lool, daan na ko yow yaa kiiwal maanaam doxalal daal duñ ko mën a waxee. Ci jamono jooju nag ci la reconnaître lieu bi nga xam si moom mooy jumaa jamono yi ci le 19 février 1932. Moom nag gannaaw gi ñi ngi xalaat wala boog bàyyi xel mbépp nga xam si garab googu nga xam si sëñ bi ba muy wër Touba ci garab googu moo nekkoon di kiiwam indicateur moo ko doon indiqué moom garab googu tudd mbépp, ñu koy wax sajaratu saada. Sëñ bi nag sëñ Mour Moustapha nag gannaaw ban daggee garab googu ci le 22 février 1932, ci jamono yi nga xam si ñi ngi waajal nag def li nga xam si moom mooy fondement yi, ñi ngi gas nag tàmbale posé fondement bi ci le 4 mars 1932, jamono jooju nga xam ci la liggéey yi tàmbale.
Pose première pierre bi, ni ñu koy waxee rek, mi ngi am 25 mars 1932. Sëñ Modou Moustapha moom ci boppam moom moo teg xeer woowu. Turel gi nga xam si moom la tegee woon ba léegi mi ngi Daaru Xuddoos ci sëñ Mor Fali Ba, sëñ Mor Ba Fall Bayti, ñoom ñu ngi denciti ba léegi nañ ci Daaru Xuddoos turel bi ñu tegee woon xeer jumaay Tuubaa ji. Loolu nag ñu ngi sukkandiku ci sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, moom moo yaxal loolu. Gannaaw nag liggéey tàmbale ba atum 1939, at mi nga xam si ne ci la deuxième guerre mondiale amee nag, sëñ Mourou Moustapha moom ci boppam mu demandé nii nañ fexe ba arrêté liggéey bi, ndax comme jamono yooyu ñoom dañoo collaboré woon ak français ñoo fi nekkoon, kon xëy na bokk na ci ngeen leen a ànd ak ñoom seen tiis, ndax xëy na xel nanguwul ñoom ñu ne ci ay difficultés yi ngay continuer liggéey bi mel noonu, rawatina liggéey jumaa bi. Sëñ Mourou Moustapha waxoon nañ ko nañ xaw a nëgëni tuuti ba Yàlla def xëy na mbir dal. Kon nag moom it doxin bu rafet boobu la ci dox. Yàlla def nag bañ dee liggéey bi taxaw, yàggaatul dara nag ci atum 1945, le 13 juillet moom ba mu fi bawee ko nag, si la sëñ Fallou Mbacké daal di wax dëgg Yàlla nag do hérité liggéey bi, fas yéene am taxawaay bu am solo mooy ci jumaa ji. Mu des na gros œuvre yi ak élévation des minéraux bi nga xam ne si moo nekkoon li ci mën naa li ci gën a ëpp solo. Sëñ Mor Moustapha nag moom Yàlla def mu nekk xilaafa sëñ Touba atum 1945 ba 1968, waaye danaan faral di wax lu bëree bëri gannaaw ba mu redémarré travaux yi, ndax jamono yi fekkoon nañu posé ko ak deuxième guerre mondiale bi. Bu wax naan comme ni ñu ko waxee sànq rek, naan ku dikk fekk ma ci, ku dem bàyyi ma fi. Bu doon jumaa ji benn nit lay des, kon man lay doon. Atum 1946 nag wax dëgg Yàlla mu dajale koppar yu am solo, ñu estimé ko ci 160 millions ci jamono jooju. Atum le 9 février 1948 nag, mbooleem somme yooyu nga xam si dajaleen ko rek, mu déposé ko ci banque. Travaux yi nag tàmbaliwaat le 16 mai 1949. Waaye liñ mën a jàpp rek en chiffre, troisième phase bi nga xam si sëñ Fallou Mbacké taxaw na ko ci jumaa ji, te sëñ Modou Maam Ndiaye indi ko, tuddee ko troisième phase sous l'ère de Cheikh Mamadou Fadilou Mbacké. Loolu boo demee ci xët bii di 18, muy page 18, da nga ko fekk mu tuddee ko la mosquée en chiffres et en lettres. Li ñu ci njëkk a jàpp rek mooy àjjuma moom 14 ci muharram ci atum 1382, 52 ci wetu gàddaay yi, muy yem ak le 7 juin 1963, Jumaay Tuubaa moom ci leen ko inauguré, maanaam ci leen ko ubbi. Mboolem nag travaux yi, liggéey yëpp, bu ñu ko doon xayma ci xaalis day toll ci 677 648 838 francs ci jamono jooju nga xam si mboolem la fa dem lépp murid yi ñoom ñoo ko financé, nekkul loo xam si ay association wala boog ay GIE yi financé lépp daal koppari murid la. Jumaa ji nag boo doon xool yaatuwaay bi, superficie bi mi ngi toll ci 8790 mètres carrés de jumaa ji mën a jël 5600, mooy 5600 personnes ci lu dul buuxante. Maanaam bu def amul buuxante, jumaa ji dana mën a accueillir 5600 personnes. Boo xoolee nag bunt yi ak fenêtre yi mu ngi toll ci neuf, juróom-ñeent. Ci biir am na 9, ci biti am na 7. Fenêtre yi nag mooy ñu ngi toll ci 94, mooy 94, mooy téeméeri manqué juróom-benn ci ay fenêtre. Bu dee tàpp yi nga xam si moom la ñu jullee nag, tàpp yi mën na 560, mooy 560 ci ay tàppi. Mboolem ñi nga xam si nag tàpp bu ci nekk mën naa jël 10 nit. Bu dee minaret yi muy sóoral yi, jumaa ji am na ci juróom yu gudd sax, waaye am na ci yeneen ñaar yoo xam si bu ci nekk 45 mètres la, féete ci ouest bi, ndax deux minarets am na ci ñaari sóoral yoo xam si 31 ci ay mètres féete ca penk ba. Am na ci nag benn bu mag, mooy bu central bi ñuy gis, nga xam si moom boo xoolee wax naan Lamp Fall boobu rek, guddaay bi rek toll na ci 86 mètres, mooy 86 ci ay mètres. Minaret bi nag muy peser 4800 tonnes, 4000 demee 4000 yaakaar naa ne ak 800 ci tonne. Escalier yi nag ñu ngi toll ci 514 marches lañ am. Moom escalier yi boo dee jël marches yi day nekk 514, moom moo nekk escalier yi. Am na te ñaari Yeneen ñaari nag sóoral yoo xam si dañ ko ci yokkoon ci jamono sëñ Sidi Moxtaar, mu nekk ci féetu si ci penku ci ouest bi. Ñeenteel phase taxawaay jumaa ji nga xam si nag sëñ Abdou Lahad Mbacke am na ko ci, ndax gannaaw bi fi sëñ Fallou Mbacke jóge ci atum 1968, 1968 ba 1990, sëñ Abdou Lahad Mbacke ñëw. Waaye sëñ Modou Mamoun dafa indi xalif bu ci nekk taxawaay bi nga am ci jumaa ji, li nga fi fekk ak li nga ci yokk. Sëñ Abdou Lahad Mbacke bu mu ñëwee atum 1971, moom mu njëkk a def benn mur de clôture bu mu defoon ci jumaa ji ci septembre 1977. 18 mars 1987, muy yem ak 17 fan ci weer rajab, muy atu 1408 ci gàddaay gi, ci la teg nag premier pose première pierre yokk teg jumaa ji, muy extension bi nga xam si jumaa ji am na ko. Ci 1er octobre 1988, muy yem ak 18 fan ci weeru safar, loolu màggal woon, ñu inauguré li nga xam si moom mooy travaux extension yi. Budget bi nag ñu estimé woon ko ci 1 million 1 milliard 500 millions. Kon loolu moo nekkoon taxawaay bi nga xam si liggéey bi sëñ Abdou Lahad Mbacke def ci jumaay Tuubaa. Bu mu fi jógee, sëñ Saliou Mbacke ñëw ci atum 1990, mooy bu nekk ba 2007. Moom nag mu nekk fi liggéey bu am solo boo xam si def na ko ci jumaa ji, ndax xëy na moom xilaafaam yàgg na. Mu lim njëkk a def moom mooy yeesalaat mboolem li nga xam si dafa jëm ci wàllum sonorisation jumaa ji. Ñu estimé ko ci 9 904 478 935 francs. Ci atum 1994 mu yeesalaat barab bi nga xam ne fi la Cheikh Khadim tool féete, moom fi la sëñ bi féete, fi la barabu sëñ bi, ci muy ñu koy xayma ci 311 588 485 francs. Loolu la sëñ Saliou Mbacke def ci yeesal barabu sëñ bi. Atum 1995 mu yeesalaat ba pare décor yi biir jumaa ji ak biti gi. Loolu ñu ngi koy estimé ci 2 milliards 72 millions 400 mille francs. Ci atum 1999 mu installé fi benn groupe électrogène ci valeur 164 334 898 francs. Ci atum 21 janvier 2005, yow ak Korité 1445 ci gàddaay gi, mu annoncé nag projet de réfection et décoration de la mosquée ci at mu xam si jébbal na ko waa Balu construction, ki ko jiite woon di sëñ Cheikh na Mbacke Moustapha Fallilou. Kon loolu mooy taxawaay sëñ Saliou Mbacke ci jumaa ji. Ñoom ñëpp yàlla na suñu borom fayal ñu leen. Sixième phase bi nag muy yom ak xilaafa ak sëñ moom Lamine Bara, moom mu ñëw ci atum 2007 ba jàpp 2010. Moom mu ngi feeñ jamono nag Touba ci atum 1924, mi ngi nekk xalif le 28 décembre 2007. Travaux yi nga xam si sëñ Saliou Mbacke entamé woon ko, mu jeexal ko, terminé ko, pare commencé yeneen. Waaye yi fi jot taxaw mi ngi koy def ci montant boo xam toll na ci 500 millions. 500 millions yi mi ngi nekk ab mur de clôture bi ñu defoon ci esplanade bi, mooy grille yi ak fer forgé yi. Mu yokkaat lampe yi ba pare rénové ko, def ay carrelage ci esplanade bi ngay gis ak pavage route bi nga xam ne moo jógee ci jumaa ji jëm ci aménage principaux yi nga xam si moo jëm ci carrefour bi. Ci mercredi nag, àllarba 30 juin 2010, ci la fi bàyyikoo ci atum 2010. Jamono yooyu mi ngi am 85 ans, mooy 18, 88 ak juróom ci boobu moom lay âgé, mu nekk 85 ans. Septième phase bi nag ci xilaaf ak sëñ Sidi Mokhtar Mbacke, moom it mu ñëw atum 2010 ba 2018. Moom mi ngi feeñ jamono 1924 fee ca Mbacke Kajoor, nekk xalif général Mouride le 30 juin 2010, gannaaw bi sëñ Bara Fallu bàyyi ko. Ci atum 6 mars nag, mu yem ak 1434 de l'hégire, muy 6 mars 2013, mu def pause prière ci liggéey yi nga xam si nag sumb na ko ci jumaa ji, yokkaat ñaari sóoral yooyu. Mu joxoon ko entreprise waa CSE, ñoom ñoo doon liggéey liggéey bu am solo boobu. Li mu fi def nag, loo ko doon calculer dana mat ci 5 milliards francs CFA yoo xam si sëñ Sidi Mokhtar def na ko ci jumaa ji, ak liggéey bu rëy bi nga xam si liggéey na ko ca Masaalikul Jinaan ci jumaa jooju. Moom nag mu fi bàyyi ko 9 wala jàpp la nuit du 9 au 10 janvier 2018, jamono yi mi ngi am 94 ans, maanaam 100 at yu manqué 6. Kon loolu nag mooy taxawaay yi nga xam si mën nañ ko lim ci yenn xalif yi nga xam si taxawal nañ ko wala boog def na ko ci jumaa ji. Gannaaw gi nag sëñ Mourou Mamoun ñoom dafa ñëw indi les institutions permanentes, ndax ku ne xam na ni jumaa ji dafa am ay daara, am ay banqaas yoo xam ci waa daayira Muxaddamatul Xidma dañ ci def liggéey bu am solo. Boo jëlee rek ñi nga xam si ñoom ñooy imaam yi nga xam si ñoo fi jiite àjjuma yi, Ci ndigal sëñ Fallou Mbacké, moom moo fi njëkk woon a nekk ci atam 1963 bi 1968, mooy bañ inauguré jumaa ji, sëñ bi doon ci jiite. Ab gannaaw gi sëñ Boussa Elimane moom jamono yi nga xam si tawat na, tawat bi sëñ Cheikh Mouhamad Fallou tawatoon, sëñ Boussa Elimane doon ko ci wut ci àjjuma yi. Ak bi nga xam ci sëñ Abdou Khadre Mbacké demoon na aji ji Màkka. Sëñ Abdou Khadre Mbacké nag jiite na fi 1968 1990. Sëñ Ahmadou Bamba Bousso, ñu koy wax Azalis, moom it ñu koy wax sëñ Njaaña Bousso. Sëñ Abib Mbacké tamit jiite na fi 1990 1993. Lii lépp mooy imaam yi àjjuma yi. Sëñ Abdul Ahad, sëñ Abdul Moutalib Bousso moom it jamono yi nga xam si ci la sëñ Abibu nekkoon ci retraite, ci la ko remplacé, moom mu remplacé sëñ Mouhamed Mamoun. Imaam Afia Bousso remplacé imaam Cheikh Mouhamed Mamoun moom. Cheikh Mouhamed Mamoun Bousso it jullit na fi de 1993 ba 2025, man muy am 32 at. Jamono yi wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ni moom lañ jox ndigal mu féete ca barab bu mag bi. Moom nag juma àjjuma ji fi mujjee jiite, mu fi jiite 18 avril 2025. Sëñ Fallou Mbacké Ibnu sëñ Abdou Khadir moom jamono yi mooy nekk imam grande mosquée bi depuis le 26 avril 2025, mu yem ak atum sewlu 1446 ci ndigal sëñ Muntaxa Mbacké. Ñoom nag ñu koy naayibe mi nag ñu mën cee lim sëñ Afia Bousso ak sëñ Baara Bousso. Kon ñooñu ñoo xam si historique bi sëñ Modou Mamoun indi ci xamle imaam yi nga xam si ñoo nekk doon jiite àjjuma fii ci jumaay Tuuba. Julli juróom yi nag moom sëñ Mor Jaxate moom moo ko tàmbali woon, nekkoon noddukat en même temps mu nekk imaam ci jamono yi nga xam si ñi ngi tabax jumaa ji. Gannaaw gi nag ki ñuy wax sëñ Mokhoudia Fall moom it nekk na ko. Sëñ Mokhoudia Fall moom mooy nekk waajuru sëñ Mor Jaxate moom. Moom ko doon mu ngi ko doon def nag ci ndigal sëñ Fallou Mbacké. Ki ñuy wax sëñ Boussa Elimane di en tout cas di leer ci sëñ Afi Boussa Ibnu sëñ Bousso Boussa ak soxna Fatou Kane Mbacké di moom it di leer ci maam Mor Diarra Mbacké, moom it nekkoon na fi. Sëñ Abdourahmane Bousso ak sëñ Dame Bousso, sëñ Dame Bousso Mbar Ibnu sëñ Mor Soxna Bousso, ñoom ñëpp daanaka nekk nañ ay imam yoo xam si dañ fiy julli waxtu juróom. Xam naa ngir bañ a guddal rek, ñi nga xam si nag ñooy imam tarawih yi, mooy naafile yi nga xam si dafay am ci wàllum koor gi. Sëñ Modou Fane Kane Bousso Ibnu sëñ Afi Bousso nekkoon na fi imam, bàyyi sëñ Jatara ak di leer ci sëñ Mor Assa Jatara. Sëñ Maxtaar Mariama Si mooy di leer ci soxna Mor Xari Si. Sëriñ Gédé Mbacke Ibnu sëñ Cheikh Assa Waalo ak Ibnu Mamour Diarra mooy it jiite na fi si ndigal sëñ Abdou Lahad Mbacke. Jamono ji nag sëñ Fallou Mbacke moom sëriñ Gédé Mbacke mu ci ndigal sëñ Alaaji Baara Mbacke Fallou moom moo nekk jamono yi imaam yi. Noddkat yi nag moom ñu gën cee xam sëriñ Mor Jaxate, sëriñ Youssou Ndaw, sëriñ Cheikh Fall Dia, sëriñ Mor Lo, sëñ Baara Ndiaye, sëriñ Mor Diak, sëriñ Abdou Sow, sëñ Souleymane Xuma, sëñ Cheikh Sow ak sëñ Amdi Bousso, sëñ Ibra Ndiaye, sëñ Youssouf Diagne, sëñ Mor Si, sëñ Fallou Bousso ak sëñ Abdou Bousso. Ñiim ay noddkat la nga xam si ñooy nodd jamono yi ci jumaay, ñooy nodd ci jumaay Touba. Ñi nga xam si ne dañuy def ay bayaan muy les prédicateurs ci àjjuma gi, man te sëñ Afé Ñang, sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Ka, sëñ Fallou Bousso, sëñ Mamor Mbacke, sëñ Mountakha Diatara, sëñ Moustapha Ly ak sëñ Sam Bousso, ñoom daan fi def ay bayaan yu am solo àjjuma gu jot. Daaray Kaamil nag moom muy barab bu am solo boo xam si ku ne xam na ni ndigalu Cheikhul Khadim 28 nit yoo xam si dañuy jël di fi jàng alxuraan. Moom barab la boo xam si ñu ci bari xam nañ ko, muy wane rek taxawaay bi nga xam si Cheikhul Khadim amoon na ko ci, taxawaay na ko ci alxuraan. Muy dajale ay xaafis yoo xam si sëñ bi mi ngi ko njëkkoon a def ca Mauritanie, ca ko xam si mooy sëñ Mor Kounda Mbacke, sëñ Afe nga xam si responsable la gannaaw gi ba leen sëñ bi di yóbbee ci yéen. Daaray Kaamil googu nag mu am yeneen champs yoo xam si ay Bustaanul Haarifin, sëñ Abdou Jaxate jiite ko, ñoom sëñ Afe mas na koo jiite, sëñ Fàllu mu jiite na 1946. Daaray Kaamil nag jamono yi sëriñ Njogo Mbacke ak sëñ Sam Mbacke, sëriñ Touba Mbacke ak sëñ Modou Yoon Mbacke, ñoom ñëpp daanaka nekk nañ ca. Jamono ji nag ki ko jiite mooy sëñ Muntaxa Jaxate, di leer ci sëñ Amsatu Jaxate. Tradition boo xam si dañ koy perpétuer di fa jàng kaamil juróomi yoon ci bis bu nekk. Daaray Kaamil nag Comme ni nga ko xamee rek, danañ fa jàng kaamil ci waxtu yu bëree bëri, dañ ko jàng ñaari yoon ci gannaaw bu ñu jullee suba gi. Gannaaw gi tamit bu ñu jullee prière jour bi dana fa jàng benn yoon. Mboolem li nga xam si nag dafa jëm ci bis yi nag noonu lay demee. Ñetteelu yoon bi bu ñu jullee ASR danañ ko jàng benn yoon. Àjjuma gu jot aussi dañ ko liir juróom-ñaari yoon, danañ jàng kaamil juróom-ñaari yoon. Kon loolu dafa nekk taxawaay bi nga xam si jumaa ji làmboo na ko, muy moom lañ tuddee les institutions permanentes. Boo ñëwee nag jumaa ji am na lu ko constitué, moom mooy ay mausolée, ay barab, mooy ki nga xam si dafa am yéene tey ziare barabu sëñ Cheikh Ahmadou Bamba mi fi, barabu sëñ Moustapha, barabu sëñ Modou Fadel ak sëñ Abdoulaye Khadir Mbacke, barabu sëñ Moutala, sëñ Saliou ak sëñ Abdou Lahad. Nga xam si moom boo nekkee biir daaray kaamil, barab bu boo duggee rek barab boobu ngay gis. Kon yooyu ay barab la yoo xam si moo constitué mausolée yi nga xam si ku am yéene yi ziare dafa mën na fee fekk kilifa yooyu. Sëñ Modou Mamoun nag daf ko leeral, ku ci nekk mu indi photo yi, waaye indi position bi nga xam si fa la barab ba nekk, nga xam si tey ku yor lii rek bu dikkee dana mën xam dëgg-dëgg ku ci nekk fan la tëdd. Gannaaw gi tamit mu indi tamit cimetière Touba, moom mooy armée njëkk yi nga xam si moo nekk ci penk jumaa ji. Yàlla defoon ni gannaaw gi ci ndigal sëñ Sidi Muxtaar lañ ko tëjoon, ubbi bàq ya, mu wax njaboot ci Xadim ko fa tudd ko tamit sëñ leen baara, waaye tamit indi ñi nga xam si nekk nañ fa ci ay soxna ci waa kër Cheikh Khadim, ku ci mel ne soxna Maymuna As-Suxra, Maam Cheikh Ibrahima Fall aussi fa la tëdd. Kon loolu mu indi ko. Daayira Muxaddamatul Xidma nag mu jagleel leen benn pàcc boo xam si ndigal li leen sëñ Saliou Mbacke joxoon ci ñi ne di sàmm jumaa ji, bokk na ci di ko nettoyer, bokk na ci di tàqale góor ñi ak jigéen ñi, bokk na ci di fa am ay waxtaan yu am solo, di former nit ñi ci ni ñuy jullee ak ni ñuy yoree li ci mel ni jàkk ci bëree bëri. Mu nekkoon toll ci 11 poñ yoo xam si sëñ Modou Mamoun indi na ko ci téere bi. Xam naa dañuy bañ a guddal, da doo nekk ci ndeextalu émission bi, waaye yooyu yëpp sëñ Modou Mamoun indi ko. Daarul Maarif nag ay islaam mu nekk nag ab barabu jàngkaay boo xam si dañ fiy jàngale, ndax daal Muxaddamatul Xidma du xëy na dañoo nekk rek di yor jumaa ji ci wàllum taxawu julli yeeg taxawu sàpp yeeg dafay ak set gi, waaye tamit dañ fiy jàngale ci daara joo xam si daara ju mag la ci jàngale xam-xam, di fi tëral ay téere, te kilifa yi bari wax dëgg Yàlla jot nañu fay jaar, ndaw yi bari am xam aussi jaar nañu fay jaar. Kon maay Touba moom nag daara ja loo xam si gannaaw bañ inauguré jumaa ji rek ba mu am 4 weer ci la sëñ Fallou Mbacke daal di tànn ki nga xam si mooy sëñ As Jaxate, ñu koy wax sëñ Alaaji Mbacke Jaxate, di turandoo ko sëñ Mbacke Bousso, def ko directeur des études. Daara ji nag depuis octobre 1963 mi ngi fii ci biir jumaay Tuuba. Njàngale mi nag amul fay, maanaam gratuit la. Njàng mi day tàmbale ci suba gi rek bu 8 heures jotee ba dernier élève bu mujj, ndax li ñu fi jàngale moom mooy tawxiid dañ fiy jàngale ak fiq, téere yi ci mel ay mooy xaddu Mawaahibul Xuddus bi Cheikh Khadim, di fi jàngale fiq ci école malikite mooy imam Malik, di jàngale ay téere yi ci mel al Jawharu Nafis, Tajwid Sixaar ak yu bëree bëri yoo xam si ay téere xam-xam la, téere tasawuf yoo xam si Zurq imam Malik, Masalikul Jinaan Cheikh Ahmadou Bamba, al adab dañ ko fiy jàngale, di jàngale moral, di jàngale aussi les bonnes conduites, moom tuddee an nahju bi Cheikh Khadim, nga xam si téereem boo xam si sëñ bi bind na ci lu bëree bëri, imaam ay téere yu ma ci imaam Adallah dañ ko ciy jàngale. Kon mu nekk daara ju am solo yoo xam si daara Maarif am na fii ci Touba. Loolu nag dafa ànd ak jumaa ji nga xam si bokk na ci institution. Li nga xam si nag dafa jëm ci beneen pàcc bi rek, moom tuddee rapport chronologique de la grande mosquée, nga xam si tey ni ko sëñ Modou Mamoun defee 1925, nga xam demande bi la woon. Gannaaw gi 30 avril 1925 autorisation officielle bi bañ ko amee nga mën a construire mu 30 avril 1925. 1925 aussi ci leen ubbi woon carrière, mooy xeer ndokk yi bu ñu ko doon wuti. 1926 ci la sëñ bi laajoon ndigal mboolem murid yëpp ñu joxe 28. 30 avril 1926 ci leen dajale woon xaalis bi ubbi ko ci compte bancaire Afrique de l'Ouest. 30 août 1926 ci leen signé premier contrat pour taxawal Jumaay Tuubaa ak ki nga xam si moom mooy nekkoon tailleur yi, devis boo xam si présenté wu ko mu tolloon ci 5 millions. Gannaaw gi nag mu amoon ay échec ndax négociation yi nga xam si amoon na fa ci architecte bi di Thibaudier.
Moom mu doon laaj ci xéewal yu toll ci juróom-ñaar 20 million ak juróom. 3 septembre 1926 nag mooy yem ak 25 ci weeru safar atum 1345 ci gàddaay gi, nga xam ci maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Faty, maam Thierno Ibrahima, nga xam si moo nekkoon bras droit Cheikh Ahmadou Bamba, lancé woon rek travaux yi nga xam si moo jëmoon ci d'excavation des pierres de Ndokk. Kon ci buñ ko toppee rek, loolu moom moo nekk les grandes dates wala boog les faits marquants à travers les dates nga xam si sëñ Modou Mamoun Ndiaye indi na ko. Annexe bi nag muy di Cheikh Ahmadou Bamba wane dundam, résumé ko, waaye ñëw nag ci beneen poème boo xam si dafa ñëw ci moom lañ tuddee Matlabul Fawzayni, mu traduire ko ci wolof, mu traduire ko français, ndax ku ne xam na ni téere bi moom daa am historique ak ay ak jumaa Tuubaa. Kon loolu moo nekk loo xam si sëñ Modou Mamoun Ndiaye tënk na ko ci téere bi. Xam naa nag du ñàkk ñu ñëw ci li nga xam si sëñ Modou Mamoun Ndiaye moom la bëggee doxalee téere bi, mu jëm ci mu doon guide boo xam si képp ku fi ñëw rek di gëstu wala nga doon autorité wala ku mën a doon, téere bi fexee ba tàbbi sa loxo, da nga xam lu baree bari ci jumaay Touba. Ndax comme nañ ko waxee rek, sommaire bu yaatu la boo xam si mboolem li jëm ci historique jumaay Touba ji, li ko composé, ñi ci doon liggéey, imam yeeg nombre li nga xam si moom moo am ci ay institut ci biir jumaa ji ak lu ci nekk lu ko composé, ak ay dates yoo xam si ay faits marquants la ci jumaa ji ak jëmm yi ci doon liggéey, ndigal si Cheikh Khadim joxe, xaalis bi ñu ci dépensé, lépp daf ko détaillé. Wax dëgg Yàlla, indi ci yu am solo yoo xam si ak kuy ziare tey barab bu ci nekk fa mu féete ka fa tëdd. Loolu moom nekk na liggéey bu rëy boo xam si liggéey na ko, te lii lépp day nekk relation bi nga xam si wala boog day jur ànd gi nga xam si Muxaddamatul Xidma, Rawdu Rayaahin ak AIM, muy association des écrivains de la Mouridiyyah, ànd nañ ko, ndax ci yooyu ci la yi mën a juddoo. Ndax wax dëgg Yàlla téere bu kawee la, téere bu am solo boo xam si ñu ngi koy recommandé képp koo xam si rek am nga yéene gëstu, tax jumaa ji moom mën naa ne mooy xoolu murid. Kon ku ci nekk war nga ci xam lu bare bari loo xam si looy dund la, di ko mën a yaxanal ba feneen foo dem mën ko fa yóbbaale. Nga xam si xëy ñu xëy rek gis jumaa ji nii rek mu jekk rek nit ñi kii, waaye lu ci nekk rek dafa am taxawaay ak fu mu jógee ak fi mu tolloon Cheikhul Khadim ba yéeneem ji nga xam si jaar na sëñ Mourou Moustapha, jaar sëñ Fallou, jaar ci mboolem xalifa yi, ku ci nekk am ci taxawaay ba jamono ji sëñ Mourou Mountakha Mbacké, wax dëgg Yàlla taxawaay bu am solo bi mu ci am ak projet bu rëy bi nga xam si naalaat na ko ci jumaa ji, laaj ci mën naa ni budget boo xam kenn xamul ni mu toll. Kon loolu lu ñuy soññewaat la, nga xam ni sëñ bi moom jumaa ji képp ku ci feeñ rek dootoo nëbb. Kon loolu moo nekkoon en somme résumé wala bokk détaillé bi nga xam si jëf na ko def ci présentation téere bi la grande mosquée de Touba bi sëñ Modou Mamoun Ndiaye. Kon sëñ Naawar Jaxate ñi wàcce foofu kàddu yi di jégalu bu baax ci guddal gi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Bamba Mbaye, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax, di la sant si clairvoyance bi. Liggéey bi am na solo lool ni nga ko présenté, livre bi nga xam ne Serigne Mamadou Mamoun Ndiaye moom la bind, jagleel ko la grande mosquée de Touba. Mu nekk liggéey boo xam ne tamit daf ci ànd ak waa daara ji, waa daayira Muxaddamatul Xidma. Mu nekk nag liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Comme ni nga ko waxee, daanaka bi ngay tëj kàddu gi, guide boo xam ne dina yombal, dina faciliter képp koo xam ne bëgg ngaa xam historique gu jumaa ji, bëgg ngaa xam it tamit li nga xam ne moo composé jumaa ji si wàllu institut yi nga xamante ni si moom moo fi nekk te sëriñ bi samp ko fi, ak leeri sëriñ bi yi nga xam ne mboole seen ñi nga xam ne ñoo nekk fii si jumaa ji. Nga xam ne daal tey boo jógee ñëw ngir gëstu xam-xam, ngir gëstu li nga xam ne moo nekk si biir jumaa ji, boo sukkandikoo ci téere bi, te nag muy ay sources yoo xamante ni si ci ñoo xam ne kenn nattablewul seen xam-xam, wala yi tamit lu ñu dund la, ci foofu la ñu mobiliser ressources yi. Kon mu nekk loo xamante ni si lu liggéey bu mat a mat la, bu rëy rëy. Sëñ Bamba, ñu ngi lay santaat bu baax, di fàttali ni tamit sëñ Bamba Mbay moom ndaw la loo xamante ni si Dafa bokk ci kuréel googu ñuy wax Association des écrivains de la Mouridiya, di tamit di bindkat. Moo doon présenté téere bi nga xam ne sëñ Modou Mamoun Ndiaye bind na ko, indi ci daanaka une présentation détaillée, bàyyiwul daanaka benn anam. Li nga xamante ni si moo composé téere bi yëpp, pàcc yëpp, tomb bu ci ne jël na ko leeral ko ba mu am solo. Xam naa li nga xamante ni si rek moom laa ci yokk, ndax daanaka liggéey ba mat na te sëñ Bamba def na lépp. Li nga xam ne moom ngay njëkk a yëg, mooy njëkk moom ngay njëkk a sentir ci téere bi nga xam ne sëñ Modou Mamoun Ndiaye bind na ko, mooy maanaam solo si nga xamante ni si sëriñ bi joxoon na ko dëgg-dëgg jumaa ji, ak fonk gi nga xam ni fonk na ko, yéene ji nga xamante ni si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mottali na ko ba nga xamante ni si bi mu nekkee si tukkib géej gi, ci xasida yi ci baree bari day ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ko jumaa ju mag a mag a mag ca réew ma. Maanaam suwee boobu nga xamante ñaan yooyu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mottalil ko ko ba nga xamante ni si njabootam gi képp koo xamante ni si jaar na fi rek, suñ borom dalay defal tawféex. Ku ci nekk mission ba nga xamante ni si moom nga war a accomplir dëgg dëgg dëgg, suñ borom dalay kàttanal ci mbaaxuk sëriñ bi ba nga def ca sax loo xamante ni si faw na dëgg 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 sa njort. Ci biir téere bi tamit boo xoolee sëriñ bi, sëñ Modou Mamoun Ndiaye da ciy indi ay leeral yoo xam ne da ngay koy mën a fekk ci yenn téere yi sëriñ bi. Lu ci mel ni tey boo xoolee sëriñ bi di ñaan lu baree bari ay këram yépp suñ borom subhaanahu wa taala defalal ko ko ay juma ak ay jàkka. Wajaal buyuti kullaha masajida yaa nafian man laa yakunu sajida. Kon da ngay xam dëgg-dëgg li nga xamante ne si volonté bi sëriñ bi amoon dëgg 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 def dëkk bi mu am bërëbu jaamukaay Yàlla boo xamante ne si ay nit ñu sell ñoo fi taxawal diine, di fi taxawal waxtu julli. Dina ñëw yi tamit ci Matlabul Fawzayni, wal tusbitan fihi jamaatan tuxiim as-salawaatul xamsa daban ya hakim. Kon mu nekk loo xamante ni si lu am solo la, te lépp loo xamante ni si ñaan na ko suñ borom rek, suñ borom defal na ko ko na mu gëne. Beneen point bi sëñ Bamba nga xam ne lu impressionnant la, mooy capacité d'organisation et de mobilisation des mourides. Nga xamante ni si bi sëriñ bi songee liggéey bi, laaj une participation symbolique de 140 francs de l'Afrique ci jamono jooju nga xamante ni si lu jafe-jafe-jafe la woon la, waaye terewul murid yi mobiliser ko ba lépp nga xamante ni si daanaka dañoo mujj sax di tudd ay millions ci jamono jooju. Kon loolu tey boo ko doon évaluer wala nga ko doon mesurer tey, daanaka tey si ay milliards ngay wax. Loolu tamit daanaka dina feeñ, ndax gi ngay xool Cheikh Mouhamadul Mountakha bi nga xamante ni si suñ borom subhaanahu wa taala taw feexal na ko ci mbaaxuk sëriñ bi mu bëgg a taxawal université bi. Da ngay xool automatiquement rek capacité de mobilisation des ressources yi nga xamante ni si moom la murid yi daal di gaaw dajale. Amul benn organisme boo xam ne soit bu bàyyeekoo bitim réew la wala mu nekk fii ci biir réew mi bu ci dugal alalam, lépp ci financement murid yi la amee. Beneen bi ci des tamit ñu mën koo jàngee ci téere bi, téere Serigne Modou Mamoun Ndiaye bi, muy engagement bi nga xamante ni si taalibe yi am nañ ko heure bu sëriñ bi, saa su sëriñ bi wootee. Mi ngi wax ci téere bi lu xaw a lu daw yaram, nga xamante ni si jamono jooju moyen de transport yi jafe woon na. Nga xam ne mi ngi wax sax ne booba murid yi dañuy dàll yi ñuy sol am ngeer lañ koy ràbbe ak ay caxat pour mën koo protéger seeni dàll. Nga xamante ni si dañuy porter, dañuy jël carrière ndokk bi di ko transporter, di ko indi Touba. Am na ci ñoo xamante ni si sax yanu xeer buñ yan gi doon yanu xeer yi tax na ba seen karaw sax dafa mujjee di wadd. Te saa su ne boole kook ay njàngum xasida ak ay yëkkati yoo xamante ni si dina tax ñu gën a sax di mën a soulager seen souffrance boobu. Mu nekk loo xamante ni si tey lu jafe-jafe la. Mobilisation boobu tey Lu jafe-jafe la, jafe la nga xam ni da nga ko gis ci àdduna bi. Xam naa damay bañ a guddal, waaye liñ ci mën a indi itamit bari na. Beneen bi ci des tamit mooy jumaa ji, architecte, maanaam forme architecturale bi. Tey jii sëñ Modou Mamoun Ndiaye indi na ko ci. Am na loo xamante ni si xëñ na sëñ Bamba, xëñ na li mu wax lépp da mat na sax, waaye matoon naa fàttali, ndax boo xoolee minaret bi tey, soroor bi nga xamante ni si jamono jooju boobu tuddee guñ ko Lamp Fall. Sëñ Modou Mamoun Ndiaye mi ngi leeral ci téere bi ni soroor bi mi ngi guddee am hauteur bu toll ci 86 mètres. Nga xamante ni si moo nekkoon ci Afrique de l'Ouest soroor boo xamante ni si moo gënoon a gudd ci àdduna bi. Te itamit nekk soroor boo xamante ni si ascenseur amoon na ci biir. Nga xamante ni si jamono jooju mooy technologie bi avancé wul woon noonu. Murid yi ci seenu njàmbaar ak ci seenu xarala fexe nañu ba def ci biir jumaa ji, ci biir soroor bi, ascenseur boo xamante ni si fenn ci àdduna bi gisuñu woon jumaa boo xamante ni si amoon na forme architecturale bu mel noonu. Loolu nag mu nekk loo xamante ni si lu am solo la, ak yeneen détails yi nga xamante ni si lépp maanaam andi nga ko ci biir présentation. Mu nekk présentation bu matale boo xam ne daanaka jëru sax ñu di ci jaaraat. Xëj na pour déformer say wax wala yi tamit pour xëj na wax loo xamante ni si amaana borom téere bi di Mouhamadou Serigne Modou Mamoun Ndiaye xëj na amul woon, maanaam waxu ko lépp daal, maanaam muy nekk loo xamante ni si lu mat a mat la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, sëñ Bamba, di sant bu baax yi tamit sëñ Modou Mamoun Ndiaye ci téere bi nga xamante ni si ay ressources yu fiable la dajale. Wax dëgg Yàlla, andi ko ci biir téere bi. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, yow itam di la sant ci présentation bi.
Ñu ngi sant bu baax.
Ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu defal la tawfeex ak defal la saadatu daare, defal ko mbooleem jullit ñi ak mbooleem murid yi fu ñuy mën a seetaane, moo xam ci biir réew mi la ak ci bitim réew.
Seet naa, xam naa ni pour daaneel rek, daanaka am na ci ñaari am solo yu ma fàtte woon, waaye sa biir wax da ngaa wax lu am solo loo xam ci faaw ma ñëw ci, muy taxawaay bi nga xam si fonkel gi sëñ bi fonkoon jumaa ji ak fu mu ko tolloon, waaye murid taxawaay bi ñu ci am. Kon loolu nag day firnde ni buñ dee wax naan warmaal jumaa ji day jaaru, ndax boo gisee li ci murid daj ak li ci sëñ bi daj ak ni mu taxawee nii, war nañoo xam ni nun nouvelle génération bi gëstu yi dañuy war, ndax d'habitude boo dikkee daanaka da ngay gis ni ñuy doxee ci jumaa ji wala bokk ni ñu ciy jëfee, aspect bii nga xam si cëslaay ga ak liggéey fa mu tolloon, sacrifice bi murid defoon, xëy na ñu ci bari duñ ko bàyyi xel, loolu boog dañ ko dul xam. Waaye nag yii boo ko xamee day tax yow boo nee boo ñëwee si jumaa ji rek, sa xel bu demee foofu da nga xam ne lii kat xëylu xëy taxaw, barab bu ñu war a wormaal la. Kon loolu yóbbal la boo xam si ñëpp ñi nga xam si ñu ngi fiy ñëw, ndax mën naa ni ay sensibilisation lay laaj rek, te liggéey ji daara yi ñoo ko ñu war a njëkk a def, di yàpp xale yi, di leen xamal taxawaay bi nga xam si moom la sacralité bi jumaa ji am ak ndigal yi nga xam si moom lañ fi digle ak li ñu fiy tere, yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel, ndax buñ ko dee wax rek, wax dëgg Yàlla, xam fi jumaa toll, waaye tamit xam li nga xam si murid di daj nañ ko laataa ñuy taxawal lii. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Feneen bi fi ma doon daanele rek mooy équipe technique yi nga xam si ñoo composé woon xëy na ñaari chantier yi, muy premier chantier yi nga xam si waxoon nañ ko. Maître d'ouvrage bi nekkoon sëñ Moustapha Mbacke mi nga xam si moom moo sëñ Massoura Sora moo ko assisté woon. Gannaaw gi nag ñu defoon directeur des travaux ku ñuy wax monsieur Brice de société dragage, ànd ak maître ki nga xam si nag moo nekkoon ca liggéey maçon, ñu ko waxee Laïty Ndiaye, moom ki ko doon jàppale moom mooy Badara Ndiaye. Loolu moo nekkoon premier chantier yi. Gannaaw gi nag ba ñu amee reprise bi, sëñ Fallou Mbacke jël liggéey bi. Architecte bi ñu jëloon mu nekk Gaston Scatena. Scatena moom moo nekkoon architecte bi. Entrepreneur bi ne tuddul Pierre Auger, moom mi nga xam si moo doon def plan bi di ko exécuter comme ni ko waa bureau secrétaire bu Dakar ak Paris defee. Moom wax dëgg Yàlla def na fidèlement ni nga xam si bañ ko joxee liggéey plan bi respecté na ko daal lañ ci mën a wax. Ki nga xam si nag moo nekkoon dernier chef de chantier, moom lañ tuddee monsieur Janardo. Janardo moom nag moom liggéey na liggéey jumaa ji lu mat 15 at te musta jël congé. Moom it amoon na ci taxawaay bu rëy, moom monsieur Janardo moom nga xam si moo nekkoon dernier chef de chantier bi. Maçon sénégalais yi doon liggéey ci jumaa ji nag mën nañ ci lim ku ñuy wax Badara Ndiaye ak Samba Ndaw. Menuisier métallique yi ñuy wax Samba Niang ak Serigne Ndaw. Ñi doon liggéey ci menuisier ci bois bi ku ñuy wax sëñ Ndiasse Mbaye.
Ki doon yor maître bétonnier bi, Sëriñ Xaw si Jaxate la tuddoon. Ku ñuy wax Manta Tall moom moo nekkoon uude bi, moo forgeron très doué, moom moo doon def plateau yi nga xam si doon dugal bâton yi. Waa daaree jumaa ji nga xam si ay ouvrier murid la, ñoom it doon leen barkeelu ci liggéey bi jamono ji nga xam si ñu ngi def liggéey bu mag bi. Xëy na loolu rek lañ doon fàttali, wax di téere bu am solo bu sëñ Modou Mamoun Ndiaye def ci jumaay Touba, mu nekk guide boo xam si képp ku fiy ñëw wala képp kuy murid war ngaa fexe ba jëm koo am. Di ko ñaanal suñu borom gën a nàmmat xelam, wax dëgg Yàlla muy continuer di produire yu am solo ci yoonu murid. Kon sëñ ñu ngi signal, dafa mel ni waxtu wi kii na, xam naa di wàcc foofu kàddu yi wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, jërëjëf sëñ Bamba. Kon ñu ngi sant bu baax a baax waa daara ji, di wax yi tamit, di nuyu ak di ziar ak di sant képp koo xamante ni si yaa ngi ñu doon topp ci jataay bi. Di xamale ni tamit incha allahu rabbi jataay bi dina continuer waat. Exposition bi nga xamante ni si tamit moom la daara ji di amal fii ci esplanade de la grande mosquée, képp koo xamante ni si yi tamit am nga yéene ñëw fii saa su ne, incha allahu rabbi ñu ngi leen di ubbil suñuy bunt. Donc di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci mbaaxuk sëriñ bi mu defal ñu tawféex ak taysiir, defal ñu saadatu daarayn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.